Xasida la boo xam ne Maam Mansour mu ngi ko defoon ci xaritam bu tudd Cheikh si. Moo tax mu ne fa yaa maxatta widaadil xalbi, fa yaa maxatta yow sippeeku widaadil xalbi, cofeelu sama xol, maskanahu maanaam nga nekk dëkkuwaayu sama xol. Xat sa dëgg taaba tey na xal bii sama xol bi sukrin ci sant gaa xam ne lastu déet man Alxaaji Mansour uxsi ma di ko takk. Inni naka man uhannikum maa ngi leen di ndokkeel. Wal xal bu xol bi su faraxin borom mbégte la minal walimati tukkee ci céet gi. Booba ku ñu wax Cheikh si buubu moo takk soxna. Amrun mbir wala benn Cheikh si moo takk soxna wala mbokkam daal. Waaye góor gi ne nag maa leen di ndokkal ci céet gi, minal walima tukkee ci céet gi. Amrun mbir la maa xam ne neex ma baax na maa fii la sa nekk. Nee na Cheikh si nag fatan asi cam la abiyun bañkat la. Bañkat mooy nit koo xam ne am na nit ku maanaam nit koo xam ne maanaam bëggul lu bon. Li ñuy wax ne abiyun diw bañkat la mooy nit moom soo ko bëggee teg la ko diineem santu day bañ. Anofun aji jomm la kaana nekk na moom Cheikh si mujtahidan di aji farlu fi nafsihi si boppam. Lay sa yuf si déet muy siiwal sirral xibbi sekkara soppeem du ko siiwal. La woo ñeel na ko moom Cheikh si tajaladun ak dëgërlu fi axwaalihi si mbiram. Wala woo ñeel na ko muru atan muru atun mbañu rus. Mbañu rus gaa xam ne tak fii daf na ko doy fi jami innaasi si mboolem nit ñi. Ina siyaasa naka politique mooy jëflanteeg nit ñi si jëflante bu rafet moom luy tuddee siyaasa. Wal aadaaba ak teggin simatuhu mooy jukkoom. Waxat sa dëgg dara xam na minhu si moom za lii ma wax man kaa xam ne kaana nekk na yadri di ko xam. Yaa saa ibal xiis e yow borom gileemu mbéy gi. Yow borom gileemu mbéy gi min naxwi lati tukkee si wàllu ko nga xam ne raxalat laxat na ilaa Dakar jëm si Dakar. Wa amri sama mbir man Alxaaji Mansour lastu ux fi déet ma aji nëbbu. Soo demee ba Dakar bàlleex jotalal ma ilaa waasilil arxam jëm si aji jokk mbokk ya te mooy Cheikh si xaafisihaa ka aji wattu mbokk jottalil mu ko salaama man nuyu kaa xam ne ahduhu kolërem mazal musta dañ yux yi ni di ko dundal. Waxul lahu waxal Seex si nekk fal yaddum na sax fi da bihi si mbaaxam abadan ba faw. Te mbaaxam mooy leen mooy siddiqin dëggu wa xilmin ak lewat fa rabb naasi Yàlla muy borom nit ñi yuj si def na ko fay. Siyaasatin ak di jëflante ak nit ñi si politique bu rafet. Waxti faaleel xalq ak faala mbindeef yi ne ko nee na loolu muy def bu mu ko bàyyi de. Xaamili kallihi mu aji yenu coono nit ñi moom Cheikh si. Yenu coono nit ñi mooy nit ñi di la tooñ nga ne tekk baal leen. Wasa loolu nag yud nii daf naka jegeel li janaabillaahi jëme ko si wàllu Yàlla. Laa yaftaxi bu mu ubbi al ayna bëtam mutlifina maanaa di gestu lil aswaa ñeel ñaaw ñaaw. Fii nekk na si gestu awaa ixun ay gàllankoor. Gàllankoor yoo xam ne tur di daf na la alak mawlaaka si sa borom. Mooy nit ki tooñ la nit ñi di tooñ bul gestu yow demal rek. Ndax di wax ne gor day fiir sa la ko tax a jóg. Moom Alxaaji Mansour sax moo ko wax si benn si xasidam yi. Wala taltafit minal karima xuyuru. Mun a watrut na nga dàq nag anil xal bi walif sa xol suu azanni ñaaw njort min xaramil ixlaasin. Ñaaw njort nee na min xarami bokk na si liy xañe ixlaasin ak sellal lillaahi ñeel suñu borom. Tax mii na nga aaru min ahwaaka tukkee say bànneex. Waxaasi na nga mooy waxaasi na nga mooy an man ka nga xam ne yaxtukum dana leen sippee. Waxaasi na nga mooy an man sa ka nga xam ne yaxtukum dana leen sippi ridal mawla si ngir mën a Yàlla. Lépp lu leen soril ngir mën a Yàlla ngeen ko moytu. Waxaalifi nafsa nee na nga wuuteeg sa bakkan wa seytaan ak seytaan tax si maanaam nga mooy leen ñoom ñaar, maanaam nga mooy seytaane ak sa bakkan. Wa sukka na nga fat sam xaka sa dégg yow Seex si in sa mu bale nit ñi di ŋàññ wa in madaxu wala ñu tagg la. Yow daal watlub sàkku ridallah ngir mën a Yàlla rek fi axmaal yi si jëf yi, soo ko defee daal tur di yi maanaam def na la gërëm.
In xusta, boo làqee ngërëmu Yàlla, saaxi yow suma àndaale, xusta nga làq xayra yuwi jumlata mboolam seen. Jawful fara, biiru nagu njaay àll, kulla saydin, lépp rëbb rek, kaana nekk na yax wi di ko làq. Maanaam rëbbkat suy rëbb ba yem si biiru nagu njaay àll, dina daal ndawal. Ngër ma ne Yàlla nag soo ko amee doy na sëkk. Dum saxal taxta machiati, si suufu coobere, lillaahi ñeel Yàlla, muxtakifan nga si aji sax. Is ngir laan kullu ma sha, lépp lu soob Yàlla rek, fil xalqi si mbindeef yi, yu jëri yi da koy dawal. Yàlla lu mu bëgg da koy def. Haati lii daal nasihatu xibbillaahi, biiru ab soppe la boo xam ne lay sa yusquluhu, déet di ko soxlaal moom soppe bii di Alxaaji Mansour Si, wallazi ku dul Yàlla maa xam ne fadluhu ngëneelam xat sa dëgg kaana nekk na yuux nii di ko doy.